مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Yéen mbokk yi ñuy janoon seen Rahmatu TV, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan Yàlla weer wi ñu nekk, Yàlla nañu ko ci àggale alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu ñu ci jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ko nangoo, mu fulal ñu ko, jéggal ñu suñu bàkkaar, suñu rëcc rëcc, barke sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di jaajëf bu baax, tabaarakallaahu, si topp gi ngeen topp seen tafsiru Quran, seen Rahmatu TV. Ngeen nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ñëpp, ci diaspora bi ñëpp, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di sant ci bàyyi xel ngeen bàyyi xel seen tafsiru Quran. Leen fàttali numéro bi rek, comme ni ngeen ko sàkkoo bis bu nekk, muy 77 633 62 48, mooy numéro WhatsApp bi. Ku si jaar, incha allahu, di nga mën a jokkoo ak ñun su kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Xam nga ne tey ñu ngi war a tàmbalee ci suratu Nisaa yi, ci aaya 87, te Yàlla di wax ak naafeq yi. Foofu lañu war a tàmbalee tey, incha allahu, ci aaya 87. Baat bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Fama lakum fil munafiqina fi'atayni. Borom subhanahu wa taala wax ne: fama lakum, lan moo leen ñeel, fil munafiqin, si naafiq yi, fi'atayni, ñaari kuréel yi. Wallaahu, Yàlla, arkasakum, moo leen delloo, bimaa kasaboo, ca lañ fàgg woon ca kéefër ga ak moy ga. Aturiiduuna, ndax dañoo namm, an tahtadu, bay jub, man ka adallahu, réeral na ko laahu Yàlla, wa man yudlil, ko xam ne réeral na ko laahu Yàlla, falan tajida, du fekk, lahu, ñeel ko, sabiilan, yoonu njub. Koo xam ne Yàlla jubal, Yàlla réeral na la, amul kenn ku la mën a gindi. Waddoo ngéeju nañu, waddoo mébét nañu, law takfuru, doonte weddi woon ngeen, kama kafaroo, comme ni ñu weddee ñoom, fa takkuuna, ngeen nekk yéen ak ñoom, sawa an di way yemoo. Yàlla na falaata rekk so bu leen jàpp miinu ci ñoom naafiq awliya way méngoo, ndax dañuy feeñal lu wane ngëm lañu. Xataa yu haajiroo, mbétuñu gàddaaye, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Fa in tawallaw, ndem dëddu nañ, sax sa lañ nekkoon bañ a gàddaay, fa xusoom, na ngeen leen jàpp si jar-jar, waxtu lu waxum, na ngeen leen rey, xay su wajjatumu, fu ngeen leen fekk. Wala tataxisoo, bu leen jàppe, min ci wàlli yéen aji méngoo, wala nasi, wala caag aji dimbale seen noonu. Illa la si dara gaa yi xam ne yasiloona, dinañ jokk di wéeru, ilaa xam jëm si nit, baynu nga nekk seen diggante, wa baynu seen diggante mi saaxan kóllëre, comme ni ko salaa sallam wolante woon Hilaal ibn Awamir Aslami. Dafa wolante moom, fekk na nekkul jullit.
Boobu lañ kóllërante woon, te mooy kóllëre mooy bu ñu dimbale kenn ci kaw yonent bi, bu mu dimbale kenn muy xeex ak yonent bi, moo dëkk mu ngi digg gàllankoor. Mun na aw jaakum wala mu dikka leen xaasirat bu xat na su dooruhum seen dënn an yu xaatilu ba ñu xeex ak yéen, aw yu xaatilu wala ñu xeex ak xaw moom seen nit. Walaw shaa bu sooban lax Yàlla la salatoo mu xiirtal leen aleyka seen kaw, fala xaataloo ngeen xeex ak yéen. Fay tasaltumoo kum ndem beru nañ leen bañ xeex ak yéen, falam yu xaatiloo te xeexuñu ak yéen, wal xoo na ngeen sànni iléeg jëm ci sàllama yéwénoo ak defaru ak womatu. Fekk xeexuñu ak yéen daal na ngeen sànn ak rafetoo ak yéwénoo. Fama jaxalam mujjulul lax Yàlla kum ñeen leen alam ci ñoo sabila wenn yoonu jàppeel mbaa yoonu xeex. Sa tajidoona dañuy fekk aaxiriina ñeneen yuridoona ña ngay bëgg al ya amoonoo bañ gëmat leen ci feeñal ba ñuy feeñal seen ngiñ naan dañ leen a gëm, bëgg ngeen gëm leen. Wa yaamonoo ña ngay wóolu xamu seen nit buñ delloo kullama ruddu saay boo xam delloo nañ ila fi na jëm ci fi na mooy bokkaale ga orkusoo ñu delloo leen fiyaa ci biir fiyaa ci biir kéefar ga. Waaye lam yaxtasilookum ndem beru leen leen bay xeex ñoom, wa yalqoo ñu sànni ilayka jëm, wa yalqoo ñu sànni ilayka jëm ci yéen salma yewinoo yak foo wa yak foo ñu fekk ay di seen loxo bañ xeex ak yéen, fa xusoohum na ngeen jàpp waxtu loom na ngeen xeex ak ñoom ay saqiftumuuhum fu ngeen mën a fekk. Wuleex wee gaay jaxal naa mujjal naa lakum ñe leen Ali ci sultaana noteel mu biin gu bir. Wa maa kaana yellul wa maa kaana jaaduwul lil mu'miniina ab julit bu gëm Yàlla an yuqtala muy rey mu'minan julit bu gëm Yàlla ni moom ilaa xatan nara reyam njuum, reyam njuumte, rey boo xam te yokku, maanaam yor nga oto, oto jàkkaarloo nit ki, oto bi amul frein, nga dal ci kaw nit ki, yooyu nga xam ne teyoo ko. Yor nga oto, oto bi amul frein, saaraan fer nit mu dee, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii du teye fa doomu aadama. Loolu moom Yàlla du la si jàpp. Moo man xatala koo xam ne rey na mu'minan aji gëm xataan si kaw njuumte nga xam ne ba nga koy rey jubluwoo ko ci, maanaam nga doon sànni far mu mooy dal ko, wala nga doon sànni garab mu mooy dal ko, yooyu demee noonu. Boobaa loola Yàlla nee na fa tahriiru war na nga goreel yow mi rey nit si kaw njuumte raqabatin jaam mu'min bu gëm Yàlla, wa diyatun ak ndàmpaay musallamatu bu ñuy jébbal ilaaha jëm ay ñoñam. Maanaam yaa ngi doon sànni far jam nit ki, wala nit ki daal dee na say loxo te kaw njuumte la teyoo ko, Yàlla nee na war nga joxe ndàmpaay. Ndàmpaay loolu da nga koy jox ay kilifaam ña ko war a doon. Illa an yasaddaqu, ndare nga xam ne ñoom sarax nañ la ko, nee la baal nañ la ko, nee la jàpp baal nañ ko, loola booba nga joxe. Nee na ndàmpaay la nag ci sunna 100 giléem la, 100 giléem lay doon, 20 giléem yuy namp, yu ndaw yu jigéen namp ak yu góor yoo xam ne ñu ngay namp ak tëng, noonu lañ koy jaxase yoom 3 at. Loolu nga yaa ngi sa dox dara nga sarax nañ la ko, jéggal nañ la ko nag, su boobaa nag ban nga ko bàyyi. Fayin kaan dem nekk na kañu rey mi na xam ne ci nu ko duwindi noonu nga xam ne si xeex ngeen ko reyee, lakum ñel leen boo mu aji gëm Yàlla, fa tahriirun ko war na ko mu goreel raqabatin jaam mu'min bu gëm Yàlla. Waaw, boobaa bu fekkee ne ki ko rey gor la, neen su boobaa ki ko rey day kafaar waaye du joxe diya. Waaw, ndax booba guerre la, kafaara ngay def waaye diya doo ko joxe. Waaye kaan dem nekk na kañu rey mi na xam ne ko ñu bay nekk na seen diggante wa bay seen diggante mi saaxun kóllëre, nga xam ne nga amante kóllëre ak fayu booba. Kon nga rey sa nit Kon fa diyatun, war na nga joxe diya, musallamatu, bu ñuy jébbale, ilaa ahlihi, jëm si ñooñam, ay kilifaam. Fekkee da nga am kóllëre ñooña, maanaam duñ xeex ak yéen, duñ xeex ak yéen, duñ dimbale kenn seen ko muy xeex ak yéen, yéen tam du ngeen dimbale kenn muy xeex ak ñun, ngeen def coalition. Yàlla dogal nga rey kenn si ñoom si kaw njuumte. Loolu su boobaa nee na diya ngay joxe. Diya boobu nag da koy jox nag ñooñam, ay kilifaam. Wa tahriir, wala nga goreel, raqabatin, jaam, mu'minatin, bu gëm Yàlla. Fa man lam yajid, fekkee amoo goreel jaam, fekkee amoo jaam boo goreel, fa siyaamu, war na nga woor, sahrayni, ñaari weer, mutataabi'ayni, toftaloo, 60 jours yu tegaloo. Waaye bis boo woor dog ci benn, dangay commencé waat à zéro. 2 mois ferme yoro dog. Boo wooroon 59 jours dog benn, dangay commencé waat. 60 jours yu mat sëkk ngay woor, boo ci dog rek dangay commencé à zéro. Mutataabi'ayni la wax, yi toftaloo. Ne loolu mooy kafaara ga. Ne tawbatan, muy tuub, mais ne mina laahi, bu tukkee fa Yàlla. Nee mu di tuub gu jógee fa Yàlla. Wa kaana, nekk na laahu Yàlla, xaliiman, aji xam ñu mbindeefam, hakiima, aji xereñam settantele mbiri jaam ñi. Wa man yaqtul, koo xam ne rey na, mu'minan, aji gëm Yàlla, mutaammidan, ci kaw tey ko, maanaam yaa ko jublu ci moom, rey ko, rey ko. Yàlla na fa jazaa'uhu, payam, yow mi rey jullit ci kaw tey ko, jahannam, mooy jahannama, xaalidan, way sax la, fiihaa, ci biir sawara, wa xadiba, sàññ na laahu Yàlla alayhi ci moom, wa la'anahu, sori na ko yërmande, wa a'adda, dig na ko, lahu ñu azaaban, mbugal, aziiman gu mag. Yàlla ci Yàlla musal. Kon reykat yi war ñoo xool lii. Bis bu nga dégg rey nañ diw, rey nañ diw, jam nañ nit, fetal nañ nit rek. Kon képp koo xam ne rey na nit ci kaw tey ko, Yàlla nee na sa pay moom du dara lu sawar, amul sax lu ñuy wax. Boole ko merum Yàlla ak rëbbum Yàlla, te rëbbum Yàlla mooy sori lépp lu yërmande, xeetu yërmande Yàlla, Yàlla da ko sori. Te Yàlla dig na la ne ëllëg sawara wu gën a màgg, foofu waata fa laa la yóbbu. Yàlla ci Yàlla musal. Kon rey nit jaru ko. Yàlla nee na, yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen. Sababu nusul mi ngi wàcc ci yenn saxaaba Bani Salim, dañoo womatoon seeni gàtt, romb saxaaba yi ne la: "Assalaamu aleykum." Ñu ne ko: "Maa sallama alayna ila taqiyatin." Nuyu wuñu nuyu dara lu dul da ngay protéger sa bopp rek, bañ ku la rey jël sa jur gi. Jàmm jafe. Ñu daal di ko rey, womat jur gi. Bay ñëw ba wuti ci Madina, aaya bi wàcc jëkkale ci Rasulullah. Ndek la ñëw yonent bi jàng aaya bi, taxé ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Nee na: "Assalaamu aleyka." Ñu ne ko: "Jëruñoo nuyu, jëruñoo nuyu, doo yow doo jullit, da ngay nuyu rek pour mën a protéger sa bopp ak sa alal ak sa bakkan, waaye du tee ñu rey la, doo jullit." Rey ko, jël jur ko, womat ko, wut si Madina. Bay laata ñëw, xibaar ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci daan leen jiitu. Daan Usaamata moo daan jàng aaya bi. Daan Usaamata: "Astaghfiri lii ya rasulullahi, kayfa anta bi laa ilaha illallah yaquluha salaasa maratin." Naka la agsi rek Usaamata, yonent bi ne ko, Usaama daan: "Maa ngi jéggulu Yàlla ya Rasulullah." Yonent bi ne ko: "Waaw, nan ngay def ak jëmm ji wax laa ilaha illallah? Nan ngay def ak jëmm ji wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah? Usaamata ne yonent bi di ko baamtu rek. Ba man aka neexoon, aka neexoon yonent bi noppi. Aka neexoon li mu noppi. Daal di commencé jéggulu. Yonent bi ne ko: "Na nga jéggulu Yàlla te goreel jàmm." Usaamata mu ne ko: "Yaa Rasulullahi, yégal na waa ji li tax mu wax ko, ragal su jaasi moo tax mu wax ko.
Yonent bi ne ko wax, ndax yaa xar xol bi, ndax yaa xar xol bi ba xam ne laa ilaaha illa bi mu wax ragal Yàlla la wala ñàkk ragal Yàlla? Mu ne ko ndax yaa ragal, ndax yaa xar xol bi ba xam lii mu wax ragal Yàlla tax mu wax ko wala ñàkk ragal Yàlla tax mu wax ko, ndax yaa xar xol bi ba xam ko? Ah, Usaama na jël xam ne loolu moom xam-xam àggu fa, daa njortoon rek. Yàlla yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi xam ne gëm ngeen, iza darabtum, ndem yéen a ngi tukki ngir jihaad, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, fatabayyanu, na ngeen birlu, fatabayyanu, na ngeen leerlu, wala taqulu, bu leen wax, liman jëm alxa sànni ilayka salaama nuyoo, nga ne ko lasta mu'minan, doo jullit. Da ngaa wax ni ngir protéger sa bopp ak sa alal dong moo tax di ko wax, waaye doo jullit. Ngeen rey. Tabtaxuuna, ngeen sàkku ca loolee, arada hay dunya, matérielu àddina dong yi ci jublu mooy koom. Ngeen wommat koom, marchandise am ak matériel am yóbbu ko. Yàlla fexe ni lay nekk Yàlla, fexe ni lay nekk na maxaanimun koom kasiiratun yu bari. Waaw, yoo xam ne ko womalal, wala si ngeen rey waa ji di jël alalam. Yàlla kasaalika naka noonu kuntum ngeen nekkoon min qablu ci jëkk. Bu jëkk noonu ngeen meloon di ay yéefar. Ku leen rey jël seen alal, Yàlla musal leen seen alal, musal leen seen alal, musal seen deret. Ci lan? Seen wax baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Waaw, baatu laa ilaha illallah boobu ngeen wax moo leen musal ba seen alal ñoŋ na, seen deret ñoŋ na. Kon ki ko wax ngeen ne ko doo jullit, xool nga koy teg, ndax yéen a xar xol ba xam ragal jaasi tax mu wax ko wala day dëggu ci moom. Kon noonu ngeen mel. Kon nag fa man na xéewale na laahu Yàlla aleykum ci yéen, aleykum ci yéen, ci siiwal gi mu siiwal ngëm Yàlla ak njub. Kon fatabayyanu, leerlu leen, leerlu leen. Ndax inna Allah naka Yàlla kaana nekk na xabiiran aji dañ kumpa bimaa ta'maluuna ngeen jëf leen ko fay. Yaa na laa yastawi du mën a yem alqaa'iduuna way jekki ña min mu'miniina ci way gëm ña toog bañ a jihaad yi. Xayru uli dararin duñu boromu lor, nga xam ne duñuy lafañ, duñu selmaxa te néew ñu kàttan. Wal mujaahidiina ak way jihaad ña fi sabilillah ci yoonu Yàlla duñu mën a yem. Ñi toog amuñu ngant, benn ngant bay la jihaad yi, duñu yem ak ñi nga xam ne dem nañ jihaad ci yoonu Yàlla. Bi amwaalihim ci seen alal, wa anfusihim ak seen bakkan. Faddala gënal na laahu Yàlla mujaahidiina way jihaad ña bi amwaalihim ci seen alal, wa anfusihim ak seen bakkan, ala xayri ci ña toogoon bañ a dem xare te ñu woon ngant. Daraja ci daraja duñu mën a yem de, ci yéene ya ak dolli ko yiw wa duñu mën a yem. Wa kullan ku mu si ñoom ñaar ñooñu ne ña demut jihaad yi ak ñi demutoon ñëpp, waxal dig leen laahu Yàlla xusna àjjana. Yàlla dig leen àjjana. Waaye wa faddala gënal na laahu Yàlla mujaahidiina way jihaad ña alal qaa'idiina si way toog ña ajran yool asiiman gu màgg màgg màgg, darajaat si daraja min gu tukkee ci moom Yàlla. Wa maxfiratu ànd ak njéggal, wa rahmat ak yërmande, wa kaana nekk laahu Yàlla xafuuran jéggalaa kon way xejam, rahiiman way yërëm leen ci tooy toppam. Mu ngi wàcc si mbooloom jullit yi nga xam ne gàddaay ñu woon te xeexoon nañ keroog Badar, ànd ak xeexoon nañ Badar keroog, ànd ak te demoon Badar. Moo tax Badar sowetaas la, képp ku mas a fekk, képp ku fekk Badar sowetaas la si yow. Leneen loo defaat ginnaaw Badar, suñu borom jéggal na la ko. Yàlla indi la si na gaa yi xam ne tawaffaahum faat na leen malaayikatu mooy Israil. Xaala wax nañ te ñett lañ woon.
Xaaloo wax nañ ci yeddeel, waaye fii moom ci lan kuntum ngeen nekkoon? Xaaloo ñu ne déclaré ngant ku na nekkoon nañu mustada'afiina way lot waris ba ñu mën a taxawal diine, ñàkk am kàttan rek fi du suufu Makka. Xaaloo ñu ne alam takun xaana fa nekkul ardullahi suufu Yàlla waasa aji yaatu fatu haajaru ngeen gàddaay faa ci suuf soosee, comme ni ko ñeneen ñi defee. Moo tax nit ki fépp fu mën a dem nekk te mënu faa doxal diineem, amu fa jàmm, amu fa salaam, Yàlla sant na mu gàddaay dem feneen fu mën a amee jàmm ak feneen fu mën a doxalee diineem. Moo tax mag ñi ngay gis ñëpp, ku si nekk fa nga nekk tey gane woo fa dina fa nga fekk baax ak fa la baax fekk bokkul. Suñu mag ñi nga xam ne tey ñooy la yoro diine ji.